قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Xam ngeen ne amub sëriñ mënta ñàkk, lu am cëslaay la ci lislaam. Alquran xam ngeen ne wax na ci digle ko. Suñ boroom wax na ci alquran ne arrahmaanu fasal bihi xabiran. Boo bëggee, boo amee soxla yoo war a ñaan suñ borom tabaraka wa taala, mooy bëgg a lekk mbaa nga naan, tàllalal say loxo ñaan ko. Ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani. Waaye nag soo bëggee dox jëm ci Yàlla, wutal xabiir. Xabiir mooy expert, koo xam ne day xam nan la ñuy doxe jëm ci Yàlla, xam pakkas fakkatal yi ak yi nga xam ne mooy tax a àgg ak yi nga xam ne mooy lore ci yoon wi. Moo tax suñu borom wax ne su fekkee da ngaa bëgg a dox moom jëm ci Yàlla, arrahmaanu fasal bihi xabiran wa li kulli qawmin haad, ak wattabia sabila man anaaba ilay, ak fasalu ahla dikr. Masalan Yàlla mënoon naa wax ne yéen ñépp dem leen jëli seen diine ci alquran ak sunna si yonente bi. Fasalu ad dikra mënoon na ko, waaye fasalu ahla ad dikri. Fi mu gën a leere mooy li suñ borom wax ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan. Ku Yàlla nëmmut nga mucc, dala dut booleeg waliyu wulay jubbanti. Ku Yàlla nar nga réer, day maanu ci yow, du la tegtal waliyu woo xam dalay jubbanti. Xam nga irshaad bokkut ak taalim. Te mboolem jafe-jafe yi am ci lislaam ji tey, ñàkkub sëriñ, nit ñu amul kilifa moo ko ci indi. Nit ku amul kilifa mën naa taalub réew. Buñ seetloo saxaaba yi, yonente bi moo doon seen sëriñ, te Yàlla da leen a digaloon bu kenn def dara ci lu dul ndigalam, bu kenn sax toog fi moom ba yëkkate sa kàddu muy gën a kawe kàddoom, te bu ngeen dee wax ak moom na ngeen ko def ci kaw ay teggin. Kum ci woo na nga wuyu, donte da ngay julli, bàyyil julli gi dem wuy ji ko. Te it gis nañ ne saxaaba yi buñ masaa ñëw dañuy fóon loxob yonente bi di barkeelu ci moom ak di fóon ay tànkam, mel ne wafdu Abdi Qays bi nga xam ne Abu Dawud nettali na ko ak imaamul Bayhaqi al Buxaari fi al adab al mufrad, day tegtale ne ñoom dañ daa ñëw di ko ziyaar moom yonente bi, di fóon ay loxoom, di fóon ay tànkam ngir barkeelu ci moom. Yemuñ ci loolu, dañ daa fexe laal jëmmam, jëmm si jëm yonente bi laal seen jëmm. Loolu dañ naa siiw, dañ ko doon ne siiw dara ci yonente bi laal seen jëmm ñoom saxaaba yi. Aw ñaqam moom yonente bi dañ ko daa jéem a wut ak di ko am, di ko def parfum. Dañ daa wut, am na kenn ci ñoom ki ñuy Qurrat Ibnu Hubayra sàkku na ci yonente bi ne ko sa mbubb laa bëgg nga jox ma ko, moo xam ne sol nga ko boole ci ma di ko barkeeloo, ak bu ma faatoo ñu suulaale ma ko, ñu dencale ma ko. Loolu imaamu Tabaraani nettali na ko ak imaamul Bayhaqi, imaamul Buxaari ak ci taarix ak ñu bare bare. Am na sax ñoo xam ne àgg nañ ci barkeelu ci yonente bi ba dereti yonente bi ñu naan ko, ku mel ne Abdullah ibn Zubayr ak Safina mawla rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ni li ñuy tudde nun tuur ndox ci nun lañ naan ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi ci moom xajatul wadaa ba mu watee boppam dafa wax kenn ci saxaaba yi, bàyyi Anas Ibnu Malik, borom kër Ummu Salim, tur yi lay fàtte, ne ko séddaleel kawar gi, moom moo ko doon wat, mu ne ko séddaleel kawar gi. Nga xam ne kawar yonente bi la topp saxaaba yi, ñii am ci benn kawar, ñii am ci ñaar, ñii am ci benn, ñii am ci ñaar, ñii am ci ñett. Xaalid Ibnu Walid yawmul Yarmuuk, xare Yarmuuk, bisu Yarmuuk, gis nga mbaxanaam moo wadd, mu bàyyi lim doon def lépp di ko wër. Ñu ne ko yow xanaa dangaa bëggoon a lor sa bopp? Mu ne leen sama mbaxana mi kawar gu yonente bi da cee nekkoon, te duma xeex mukk li feeg maanaam gisuma ko, ndax gañe gi may gañe ci biir xeex bi Ci barkeb kawar googu la jóge. Sayidna Ummu Salamata biir Madina, ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dafa yoroon genn ci kawar yonente bi googu. Waa dëkk bépp ku ci sa bët masa metti, mi ngi ci Saxiix Buxaari li may wax ni, ku ci sa bët masa metti da ngay yónni ab kaas gone mu dem ca Ummu Salama, mu jël kawar ga xóoyal ko ci ndox mi, yóbbu jox la nga naan, sa feebar tane. Masalan noonu lañu doon barkeeloo ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga sayid, maanaam li ñu tuddee positif bi ñu àggoon, man damay wax ne nun maanaam xam nga suñ bul fàtte ne tariqa muridiya ci positif la lalu. Mooy li Sëriñ Tuubaa wax himma, himma gis mu prix mu ci gën a jekk positif. Positif mooy himma. Ya yonente bi moo ne ko yaral nit ñi ci positif. Positif mooy ak bëgg goo xam ni da lay jural maanaam sa yitte jëpp di li nga bëgg ngay jëf ngir loola. Positif boobu moo nekkoon ci saxaaba yi, ñoom la yonente bi doon def ci saxaaba yi. Gis nga Seydina Abu Bakrin Siddiq, nga xam ne yonente bi dafa wax ne moom li mu leen rawee du julli yu bari, du woor yu bari, lu toq ci biir xolam la. La toq ca xol ma nag jàpp naa ne positif la. Benn bis yonente bi am na xare bu mu bëgg a waajal, woo jullit ñi ne kaay leen joxe seen alal, ñu def ko ngir xare ji. Kenn ku ne di joxe, ñiy joxe ñaari dërëm, ñetti dërëm, kenn ku ne joxe li nga am. Seydina Abu Bakar dem la ca këram lépp mu buub ko indi yonente bi. Yonente bi ne ko loo fa bàyyil waa kër ga? Mu ne ko allahu wa rasuluhu, Yàlla ko yonenteem laa leen fa bàyyil. Seydina Omar moom ci boobu moo ko nettali wax ne bis boobu man dama ne tey moom Abu Bakar maa koy raw. Nee na moom xaaju alalam la indi, waaye bi ma ñëwee gis Abu Bakar moom la mu amoon lépp mu indi ko, ci laa ne kii mënatuma koo jot. Seydina Omar gis ngeen ci xadis yu bari ci ñi nga xam ne ñooy yër téere xadis yi, wax na ba tey yonente bi daani adribu unuqa. Nit ñëw na di wax ak yonente ba wax ja xaw a ñàkki teggin, mu bocc ci jeeseem ne yonente bi bàyyil ma faat, bàyyil ma dagg bopp bi. Wax na ko ba tey. Xisab Xaatib Ibnu Abi Baltaa ci fatxu Makka, gis nga ba fa Xaatib Ibnu Abi Baltaa dafa doon yónnee ab leetar waa Makka di leen wax ni yonente bi mi ngi ñëw pour dal seen kaw. Te Xaatib Ibnu Abi Baltaa ci saxaaba yi fekk woon Badar la bokk. Yonente ba Yàlla xamal ko ko ci gàttal ba ko Seydina Ali jàppee, ba ñëwee bañ daataa wax dara, Seydina Omar dana yonente bi bàyyil ma dagg bopp bi. Yonente bi ne ko déet, defal ndànk, kii fekke woon na Badar, te Badar ña ko fekkoon ñëpp Yàlla jéggal na leen seeni bakkaar ci gàttal. Ndax defu ko ngir ak maanaam lu baax, ku baax la, nit ku baax la ci gàttal. Loolu bari na. Am na sàmm bu arab bu mas a ñëw ci jàkka ji di wax ak yonente bi waxin wu teggoo ni ko. Am na ko xam sax ab yahood la, mu gën a siiw, mi ngi ci Sahih Buxaari. Dafa ñëwoon doon fay yonente bi bor, fekk da ko doon seetlu ngir bëgg a dugg ci lislaam, waaye di ko nattu. Yonente bi waxtu wam waxanteeg moom jotagutoon, mu ñëw nag di ko fayu moom yahood bi, daal di cay wax yonente bi wax ju ñaaw, ne ko yéen waa banu Hashim wala banu Abdul Muttalib qawmun mutlun, yéen du ngeen fay bor, nangam ak nangam, xas ko moom yonente bi. Seydina Omar daa di bocc jaaseem ne yonente bi bàyyil ma dagg bopp. Yonente bi ne ko déedéet, demal nga fayal ma ko te dolli ko lu tolloo xëbal gi nga ko xëbal. Kon loolu mooy pëstéef boobu laa bëgg. Pëstéef waxtu ne mu jekk ci dagg bopp képp koo xam ne yaa ngi ñàkki teggin fi kanam yonente bi alayhi salaam. Am na sax lu ñu nettali loo xam ni wér gi xaw ma fu mu toll, mooy am na ku ma sa ñëw këram moom Seydina Omar di ko wax ne ko ab yahood la wala ab naafeq, lu mën a xew du nit ku baax. Wax Seydina Omar ne ko ah Seydina Omar, Omar sa waa ji dooma àtteeg mooma. Mu ne ko waajan? Mu ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ngeen jote? Mu ne ko yow kay sa waa ji xam nga ko, moom du fay bor nangam tàngam lay wax. Seydina Omar ne ko bàyyil ma ñëw àtte leen. Dugg ci biir génne jeeseem ñëw dagg bopp bi. Maanaam mësuñoo nangu lenn luy suufeel wala luy loolu bari na lool, anam yu bari bari. Gis nga Zayd Ibnu Xaarisa ba yonente bi demee Taayif, noonu la nekkoon ci ginnaawam di ko aar bañ doj yi ñu doon sànni agsi ci yonente bi. Kon dama bëggoon indi rek ne topp ab sëriñ loolu mooy cosaanul islaam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam noonu la doon doxe ak saxaabaam ya.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.